Pape Abdoulaye Touré, en tant que koo xam ni juriste de formation nga, xam li ko yoon jàppandalal ak li ko yoon jàppandalul. Le fait ñu ubbi ci benn enquête, le fait ñu am lu ñu ci commencé, am na loo xam ni mënatu koo dévoiler, am na loo xam ni mënatu koo génne. Te c'est très normal, comme moom moo kalaame, fokk enquêteurs yi woo ko, déglu ko pour mu nettali leen li ñu ko def. Non seulement nettali leen li ñu ko def, mais ak ñi ko ko def. Nga gis ni am na ay nervis yu bokk ci ñi ko doon def. Ñu bañ leen ba ñuy wax, nee nañu Pape Malick Ndour moo leen yebal. Kon enquête bi jeexagul. Te ñi ko doon def, li ñu ko doon def, am na ci acte boo xam ni bu ñu ko qualifié acte criminel la. Donc mun na dem sax chambre criminelle moom li ñu ko def, parce que gudd fan dong ko fi bàyyi.
Waaw.
Sama rakk jooju, gudd fan dong ko ci bàyyi, kon ba léegi dee na bu yàgg. Pape Abdoulaye Touré, lépp lu ñuy toroxee as gor, te buñ ko ko toroxelee as gor mun na koo rey, def nañ ko ko. Tuumaa lañ ko lu dëgg, dàq ko université, ni ko dootoo jànge Sénégal. Fu manifestation amee, ñu jàpp ko, tëj ko. Ñu ni déete waaye ñu jàpp ko nag, torturer ko ci tuumaal ko, teg ci kaw bu mu antanul. Mais comme dafa am courage, bi mu fajoo ba tane, mais boo ko xoolee nii jàkk, da ngay xam ni booy bi ay séquelles des na ci moom. Da ngay xam li ñu ko def dafa jeexeetal ci moom ba léegi. Mu doon loo xam ne justice war na cee wax. Comme ñu ngi ci enquête bi nag, moom dafa am fu muy yem. De toute façon, yëg na moom li mu doon ak li muy représenté, parce que nee na moom rek tey mooy sànni tàccu ñi nekkoon ay victimes ci manifestation yi ci nguuru Macky Sall, parce que ñu bëri dañu leen a tàyyeeloo ba kalaame wuñu. Ñenn ñi ñàkk seen ay doom, kalaame wuñu. Ñenn ñi ci faatu, kalaame wuñu. Parce que li tax du ñu kalaame mooy laataa Macky Sall di dem, nee na ku ñu ku dee woon perte nga. Waaw, noonu la ñuy comprendre Lu waawu amnistie bu Macky Sall mooy ku dee woon perte nga.
Ku dee yàlla.
Wax jaa ngi noonu, ku dee woon perte nga. Loolu mooy loi wu amnistie bi. Léegi ñooñu ñu wax ni leen ku dee perte nga, ñi ñàkk seeni ay doom perte, ñi ñàkk seeni ay waajur perte. Comme moom xëy na lu tënku ci amnistie bi moom bokk ci, donc dina mën a ubbi dossier. Te loi d'amnistie bii nga xam ne moom la fi Macky Sall bàyyi ba tax ñu ni ku dee perte na, Xalifa, ku topp ab sàcc mën a topp reykat.
Wax dëgg dëgg.
Bu ñu amaatee Assemblée nationale, am assemblée bi dafa war a procéder xalaat ci ni ñu fi mën a jëlee loi wu amnistie bi, mën a toppaat ñi nga xam ni dañ doon rey ay nit ci ay bal. Jàkkaarloo nit kuy def manifestation, nga dóor ko bal mu daanu, loolu mënees su koo effacé ci am réew. Mënees su koo effacé ci am réew. Am na ci yoo xam ne, Xalifa, bu fekkente ni bii da nga koy bàyyi noonu mu jàll, nga sëgg ci noonu mu jàll, nga jël cas yu bokkul yépp jaxase ci, parce que ki nekk ci manifestation, ci manifestation la deewee, mais ki liggéey wàcc di ñibbi, ñu dóor ko bal mu daanu, kooku dañ ko dugal ci dàmba gi ñu dugal ñoom Fulbert Sambou. Kooku manifesté wul. Kooku, xam nga, Macky Sall li mu effacé mooy ay crime boo xam ne politique la, mais ki liggéey wàcc di ñibbi, kooku nekkul ci politique.
Crime de sang yi du ci bokk.
Kooku bokkul ci wàllu manifestation. Kooku kon bu ñu ko reyee, ab criminel moo ko rey, ab assassin. Mais na yoon def liggéeyam. Mais mënuñu jël faatu yooyu yépp, après ni dañ koy bàyyi mu jàll noonu, ñu effacé ko. Après Macky Sall dem tëddi nelaw, ñi dee, ñi yàq seen ay mbokk, ñëpp àndandoo perte. Lu waaw ku dee perte nga moom.
Dafay war a jeex.
Dafay war a jeex. Voilà la réalité. Parce que ku dee ci seen loxo la deewee. Ñu ne woon ci opposition bi, rey ñu kenn. Xalifa, dafa am ay manifestation, ñu jàpp benn policier, dóor ko mu daanu, ñu dóor ko muul mu daanu. Ci ñi doon manifester, affronter ñi ko doon dóor, ñi ko bëggoon a abattre. Xoolal, ñu affronter ñooñu, xeexoo, puus leen, ni leen du leen ko rey. Kon kay ñi doon manifester ay citoyens sénégalais lañ, ay gor lañu, ñu am xel lañu, ñu dul fay wante lañu. Parce que ku ñu dóor ba mu daanu, ñu dóor ko mool ci bopp, moo nañ ko eggale. Mais ñi tax eggale wuñu ko, ci biir manifestant yi la ñu bokk. Ñooñu mérité wuñu jaajëf. Ñooñu kon xam nga ne mosuñoo rey kenn. Mais ñi doon rey nag, anamu? Dañu leen di bàyyi noonu ñu après affaire bi jeex. Loi d'amnistie loo caaxaan la. Loi d'amnistie bi caaxaan la, nañ ko fi jëlewaat. Bala ma jooy jàpp ñu naan loi d'amnistie bi Dafa am solo parce que moo tax ñoom Sonko génn kaso, moo tax nangam Sonko da ko accepté pour ñu nekkoon ci kaso bi. Sonko mën na nangu lépp ndax ñu nekk ci kaso bi dañ leen a tooñ, dugal leen ci kaso bi. Mais gis nga booba Macky Sall moo amoon intérêt ci loi bi, du Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko kenn deewul ci loxoom. Macky Sall moo amoon intérêt ci loi bi. Dañu waxante dëgg. Moo tax nag bu ñu amee assemblée bu bees, fokk ñu jële fi loi boobu pour topp ñi nga xam ne dañ doon fowee ak bakkanu nit ñi. Def maa tey Sénégal, fokk mu dakk, fokk mu dakk, Xalifa.